May jox parole bi.
Waaw.
Soo gisee dama jàppoon da may tooñ rek.
Waaw.
Daanaka bëgguma woon sax.
Mais waaw.
Waaw, sérieusement, parce que xam nga comme question yi nga waxoon la ñuy waxtaane bokk ci woon.
Oui, bien sûr.
Dama jàppoon da
Mais xam nga lu ñu dab la, comme tu dis, avec les réseaux sociaux, ça a pris oui, des proportions yoo xam ni bon, c'est une
Waaw, ça a pris une certaine ampleur. Loolu mooy dëgg quoi. Loolu tax sànq sax may wax ni yaakaar moon ni question mais
Ñoom ñi ñoom ñi tàgguma leen si ni may wax.
Effectivement. Non, c'est par rapport ak question yi nga yi ñuy waxtaan rek. Mais man li ma si bëggoon dool rek, damay départ si Buuba fi mu wax, mu delloo ci fi ma waxoon ci départ bi, malgré que loolu laa waxoon. Man dama jàpp ni taaw yi bi ñu ko taaw yi mënoon na fa bañ a àgg, parce que gis nga nit opinion yi, nit ñi mënuñ leen tee am seen i opinion. Parce que su ngeen dégloo Barthélémy Dias ci biir émission bi, moom dafa li indi contexte bi mooy li xew à l'Assemblée nationale ak ni ko nit ñi traité. Parce que Assemblée nationale aussi, qu'on le veuille ou non, bu ñu xoolee ni ñu ko traité, contrairement ak Bamba li mu wax, mais les gens ont senti que, mais on a plus mis l'accent sur peut-être micro bu ñu foqarti ak par exemple urne bu ñu yanu que li nga xam ni moo causé loolu. Parce que nii dañu gis ni ci assemblée bi quand même dañu gis pour la première fois benn situation bu mus a am, ku ci nekk interprété ko ni mu ko interprété. Ñu ñëw taxaw ni dafa am ay incompatibilité yu am et cetera, kee taxaw ni kii, ñuy taxaw di xëccoo ci loolu. Maintenant nag, li tax ñoom ñu def li ñu def, c'est parce que dañoo gis ni bu Assemblée nationale boobu buñ boo bàyyee ñu jalgati loi ba voté falu président ci loo xam ne jaarul yoon, amul possibilité de recours. Loolu moo taxoon ñoom ñu taxaw. Léegi nag nit ñi dañu gis ni ci traitement bi, sénégalais yëpp, même du côté de l'opposition, da nga doon gis koo xam ne sax opposition la faral te naan man daa rafetlu wu ma nañ taxaw, parce que ñëpp dañoo mettre l'accent, parce que sénégalais moo mel noonu, c'est-à-dire ci li émotionnel rek lay wax, c'est-à-dire que lu tax ñu foqati micro ba, parce que waa doon wax di continuer aussi te kenn waxu ci moom, dañ ne ko sa temps de parole jeex na, mu continuer di wax wax 3 minutes baat ñëw xëcc micro extra. Donc alors que gis nañ fay assemblée yu nit ñi di xeex. Mais man li ma bëgg a wax mooy ci wax ji li ci am solo mooy man wax naa sànq bu ma njëkkee wax ne saaga jaru ko woon, àgguma ci saaga, je veux dire wax yenn wax yi daal moom na fa bañ a àgg. Parce que Babacar Fall mi nga xam si moo tontu wax ju rafetul ji kàddu yooyu mu yëkkati, man jàpp naa ne ci mer la waxee. Man xamee ma ko ci ko bopp, parce que man Babacar dafa may invité tout le temps RFM matin, invité ma ci émission, même Faram Fàcce bi ma bëgg di tooñe moom moo ma ci invité woon. Mais man li ma gëm mooy vraiment choc, parce que Babacar loolu muy wax moom, pourtant wax na quelques jours avant, parce que def na chronique mais ŋàññi presse bi il y a quelques jours. Chronique bi mu mujj a def, bi mu mujj a déglu, moom Babacar Fall mooy wax ŋàññi comportement presse bi par rapport ak titre yi mu gis ci li nga xam ne moo xew à New York avec le discours du chef de l'État. Mais loolu bi mu koy wax, mais journaliste la, pourtant il l'a dit. Mais man dama jàpp ni il faut nit ñi nangu ni nit ñi dañuy comparer par rapport ak li nga xamoon, parce que ligne éditoriale presse boo groupe de presse boo gis day am ligne éditoriale. Nit ñi moom li mu doon wax ci biir waxam, bu ngeen seetloo, dañuy xoolaat leen seen bopp, mais comparer la def. Maintenant ay sénégalais ñu ngi comparer. Man chaque jour ma dégg ku ne ma: mais Dame Mbodj, man j'ai pas compris, GFM en 2011 bu ñu doon def par exemple ay manifestation ci mbedd yi, dañ doon def édition spéciale, mais léegi gisatuma ñu def ko. Man nit quelqu'un me l'a dit.
Mais
Non, dama lay wax lu ma dama lay wax, les gens le disent.
Mais parce que Non, Daam nag yow da nga aay.
Mais non, dama lay wax, mais des gens ont cette perception. Mais non, mais non, Bouba, bàyyi ma àggale.
Non, li nga wax ni Amul.
Bouba, bàyyi ma àggale. Mais xam nga sànq ba léegi da ngay bañ ku la Sànq ba léegi da ngay bañ ku la dagg.
Lan moo tax duñ ko def?
Bouba, bàyyi ma daaneel yow tamit, parce que yow sànq bi ngay bëgg a wax, maa ngi lay def nii pour bëgg a placer un mot.
Mais bul dëpp de.
ma doo fi placer Waaw, mais dama bàyyi man dama àggale.
Yaa ngi
Non, ruubewu ma. Yow li may wax nii c'est très clair. Da may bàyyi ma àggale parce que li ngay wax yëpp d'accord ma ci.
Non, c'est vrai, Il a raison.
Mais dama la bëgg a wax ne la man li ma jàpp mooy nit ñi seen perception mënoo leen ko tee am. Pourtant yow loolu nga wax, perception boobu Barthélémy Dias dafa am ay sénégalais yu am perception boobu. Moo tax sànq ma ni perception à tort ou à raison, ku ci nekk day am gis-gisam. Moo tax soo ko taawee day gën a graaw, parce que réseaux sociaux yi ku nekk day taxaw di ŋàññ, nga taxaw wax ci lu ñaaw, nit ñi di wax ci lu ñaaw li nga wax, alors que kooka lam wax peut-être soo ko fa bàyyi woon mu yem ca position am lay doon, comme ni nga ko waxee, muy nekk télé boo am ku nekk da ci am xalaatam. Mais li ma lay wax ni ay sénégalais dañ koy wax, dañ naan la ligne éditoriale.
Waaw, mais non, xam nga lan lañ dul d'accord, munul jël charge bi teg ko ci Babacar Fall. Bu undermine affaire
Non, waxuma la Babacar Fall. Babacar Fall dama war a benn élément. Non, dama wax.
Wuyu ma, télé.
Dama ne Buuba
Organe bu ne am na ñoo xam ne dañoo am tempérament.
Buuba, Buuba.
Dëgg la.
Buuba, Buuba, munoo fee Non, attends, yow munoo fee taxaw booy wax kenn du la dagg.
Tempérament am la am.
Boo ko defee dama lay dagg de.
Maa lay dagg, man tam dama lay dagg.
Moom moo nit ñi.
Man dama lay dagg.
Kon daggante leen.
Donc léegi li ma bëgg a wax mooy.
Lu leer laa lay wax.
Kon nañu daggante.
Aujourd'hui li ma bëgg a wax foofu mooy ñun il faut ñu nangu ni nit ñi dañoo am seen gis-gis, mu nekk ressenti wala perception bu nit ñi am ci li ngay def. Nit ñi dañuy comparer le groupe GFM il y a 10 ans ou 11 ans, parce que Abdoulaye taxaw na fi ni yéen dañ koy xeex. À l'époque bi muy jeexal nguuram en 2011, taxaw ni yéen dañ koy xeex.
Nguuram ñoom ñëpp ko ci wax mën da dañ koy xeex yéen waa GFM. Aujourd'hui tamit nit ñi am beneen opinion boo xam si dañuy gis ni soppeeku na ligne éditoriale bi, mais nit ñi seen xalaat la, mais il faut que les gens respectent les gens aussi.
Mais yéen a ko xalaat.
Non, lan ñoo ko xalaat? Mais sénégalais kenn Sénégalais kenn moomu leen.
Mais nit ñi ñooy ñan? Il faut nga arrêter.
Loolu mooy dëgg aussi.
Oui, Bamba Kassé, oui, Bamba.
Waaw.
Dame.